ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشرف الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Raghib TV.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk tedd yi, tey la alxames, tombeek 29 ci weeru avril, mu tombeek 16 ci weeru koor 2021. Seen mbokk Alioune Badara Ndiaye ci baaxoo gi mbaaxoo ànd ak yéen ci yennat ci xasiida Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, di ko toxal ci làkk wolof, di ko jéem a yóbbu, di ko toxal ci làkku arab, di ko jéem a yóbbu ci làkk wolof. Dellusiwaat na ak yéen ci kàttanul borom bi ak ndimbalam ak tawféexam ci geneen xasiida ñu koy tuddee li rabbin gafuurin.
Raghib TV.
Niñ ko baaxoo waxee, xasiida yi liñ ci jublu rek tey ñaan Yàlla mu nangul na ko, sëriñ bi tamit nangul ñu liggéey bi, mooy lu bon bon ki ko daan jàng bu déggee ñu leeral ko ci wolof mu am lu ko neex lool, gën a xam xasiida gi, gën koo yokk ak bëgg, waaye tamit mu gën a xam sëriñ bi radiyallahu anhu li muy wax ci xasiida yi kem kartanam. Waaye nag ca dëgg-dëgg nag la sëriñ ba jublu, loolu moom digganteem la ak boroomam, loolu noonu lott nañ ci xam ko, waaye baati arab yi rek nag la ñuy jéem a firi ak lañ ca mën a dégg ci maanaa. Lépp luñ ci juum ñu ñaan suñ boroom jéggal na ko, boroom xam-xam yi jubbanti ko. Li rabbin gafuurin xasida la goo xam ne bokk na ci xasida yi siiw yi nga xam ne nit ñi miin nañ ko bu baax. Buñ ko seetee moom duñ gis ne day am tarjumaan. Sëriñ bi dafa tàmbalee rek bismillahi rahmaani rahim, daal di dugg ci xasida gi ci mool yi ëpp ci yi ñu gis wala bokk mool yi ñu gis. Li rabbin gafuurin lu muy waxtaane, lan mooy mawduu bi, maanaam thème bi muy waxtaane. Bu fekkee ne jàngat nañ ko, dugg ci biir yër ko, dañuy gis ne xasida la goo xam ne xasida ak sant Yàlla saa boroom subhaanahu wa taala la ci xéewal yu bari yim ko defal, te buy tàmbali moom lay tàmbalee. Ndax bi muy tàmbali nee na suñ boroom moo ko dàqal seytaane, nee na suñ boroom moo ko defal alquran, defal ko sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom moo ko defal wommatal lépp lu mu bëggoon di ko wut, suñ boroom moo ko defal ak rafet, moo yëkkati dara jaam aar ko, suñ boroom moo ko jox ay mbóot, moo ko musal ci mboolem lu mu noon ragal. Noonu la ko tàmbalee. Naka noonu xasida gi dana traité temub alquran, dana tagg alquran ci biir, tagg koo xam ne tagg gu yéeme la, tagg gu yéeme. Ci nga gis kitaabun karimun ak kitaabun majidun ak kitaabun azizun, nga xam ne noonu la ko defee woon ca xasida asiru ba mu demee bay waaj a jeex. Da nga dégg fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu, gis nga mu koy tagg jaam buy jàng alquran. Nee na mooy téere bi nga xam ne ci la jàppandu, mooy téere bi nga xam ne ci la ko Yàlla musale ci mboolem xeetu njàqare yi, waaye mooy téere bi nga xam ne ci lay jube, maanaam ci la jaare ba jub, te ku muy jubal ci la koy jaare, maanaam ci lay jubal ay taalibeem.
Raghib TV.
Bokk na ca thème yi muy traité mooy ñaan suñ borom mu di ko musal. Ñaan na ci lu bari suñ borom di ko musal. Ilaahi qini maylan ila gayri murtadan wa jannibni al afaat, gis nga ko. Ayaa rabbi inni tubtu min kulli ma mada, mu ne fa an nimhu aybi, muy ñaan suñ borom musal ko ci mbooleem ay ayibam. Waaye bokk na ci thème yi muy traité moom xasida ak li rabbin xafuurin gii, moo di daf ci leeral roy gi muy roy yonante bi salaa salaam, ak yonante bi ni mu nekkee ab sëriñam, ak ni mu ko fas yéenee liggéeyal, ni mu ko fas yéenee liggéeyal. Imaami lasi sayyartani qaadiman lahu bi nazmin wa nasrin wal tunawwir bihi qalba, ak lahu xidmati ma dumtu xayyan, ba keroog mu jeex.
Léeg-léeg mu idaafa ci saxaaba yu tedd yi. Waaye tamit xasida gi dana bokk ci thème yi muy traité, mooy ñaan gu muy ñaan Yàlla mu delloo ko, mu delloosi ko ci réew mi, ci ay mbokkam, waaye delloosi ko ci ñaari dëkk, mooy Touba ak Daaru Salaam. Sëriñ bi tudd na leen ci xasida gi, tudd na Touba ba noppi sax ñaanal Touba, ñaanal la ci Touba ñaan yu yéeme, waaye tudd na ci Daaru Salaam ne suñ boroom na ko may mu delluwaat. Mi ngi ñaan suñ boroom mu gaaw koo delloo Touba. Wa ajjil xuruji min uyubi jamiiha wa qudni ila Touba. Doo koy ñaanal ak wa an asrifil jadba. Bina ila Daaru Salaam nag dana ilahi ila daari salaami allati biha unaajika xudni aajilan wakfini harba. Kon ñaanal na Touba, waaye tudd na dëkku Daaru Salaam. Kon lii loo ciy dégge muy xasida gi, kon mi ngi bokk ci baxriyaat yi, ci xasida géej gi la. Xasida gi sëñ bi ba nga koy taalif ma ngi ca géej ga, mu ngi raditu anil mawla yépp ma ngi ci géej ga di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mission bi jeex ba mu delloowaat ko nag ci ay mbokkam, delloowaat ko Tuubaa gi nga xam ne da ko bëggoon lool ba mu jéggi dayoo, waaye delloo ko Daaru Salaam, te lépp Yàlla defal na ko ko. Kon xasida gi ci tënk thème yooyu rek lay traité. Ñu ñëw nag jéem koo firi ci ay waat. Bokk na ci liñ mën a ràññee ci xasida gi rek mooy xasida gi xasida gu bari ay baat yu jafe la. Xasida gi bari na ay baat yu jafe yoo xam ne yu xaw a jafe ci arab la, neexuta firi ci wolof. Te nag loolu lépp mi ngi ko def ci mujjantali bayit yi. Waaw, bayit yi jeex da koy jeex ay baat, danga ci dégg asisba, da nga ci dégg ashiba, dabba, da nga ci dégg alkalba, xibba, xalba, tërba, irba, tirba, dégg nga, talba. Yooyu yëpp da nga ko ci dégg muy baat yoo xam ne yu xaw a kii la, waaye danañ ci jéem a def suñ kem kàttan insha allahu rabbi. Sëriñ bi kon tàmbalee ci bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee sama xasiida gii may waaja way.
Maraxib TV.
Arrahmaani, Yàlla kii aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, Yàlla kii aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci àllaaxira. Bismillah, alquran moom la ubbee. Bismillah hat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy jëf-jëf joo xam ne da nga cee yaakaar dara ci yiw, boo ko tàmbaliwu rek jëf ja mën naa manqué. Sëñ bi ne li rabbin gafurin qad maxa anniya dhanba wa anni nafa iblisa fi baxri ma yumba. Li rabbin, ñeel na boroom, gafurin bu dib jéggalaa kon, xad maxa boo xam ne far na anniya walis ma man sëñ Tuba azanba bàkkaar ba, wa nafaata dàq na anni walis ma iblisa iblis. Kañ la ko def? Mu ne fii baxri ma yomba. Nee na suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama boroom dib jéggalaa kon, dib jéggalaa kon moom suñu boroom nga xam ne li muy jéggale dafa bari, néew di xaafir waaye xafuur la wax. Suñ boroom moom it mi nga xam ne mooma faral saay bàkkaar ci ñoom, li ñu tudde bàkkaar ci ñoom. Suñ boroom moom yi mooy ki nga xam ne mooma dàqal. Kan la la dàqal? Mu ne iblis. Mooma dàqal iblis. Fan la la ko dàqale? Mu ne ba ma nekkee ci géej ga, te moo di baxru maa yomba. Waaw, ba ma nekkee ca Gabon la ma suñ boroom subhanahu wa taala dàqal iblis. Léegi nag man ngaa laaj ne waaw, suñ boroom moom yi lan moo ko ñeel? Ndax dana li rabbin gafuurin. Waaw, suñ boroom moom mu am na, ñeel na ko suñ boroom mi nga xam ne mooy jéggalaa kon bi, moom mi ma defal nangam, moom mi ma defal nangam, lan moo ko ñeel? Lan moo ko ñeel? Boo demee ba soritul da nga gis mu ne mataabi wa ridwaani wa shukri wa mahmadi. Lii lu yéeme la lu sëñ bi def fii. Gis nga, maanaam dane suñ boroom ñeel na ko, suñ boroom moo moom daal di aj wax ji rek. Léegi daa tàmbali tudd suñ boroom moom mooy kan, mooy ki def nangam, mooy ki def nangam, mooy ki def nangam. Ñu ne ko waaw, suñ boroom moom lan moo ko ñeel, lan la moom? Mu dem ba sori nag doog a indi nag li ko ñeel, te moo di mataabi wa ridwaani wa shukri wa mahmadi. Li ko ñeel daal mooy sama tuub, moom rek lay tuub dem ci moom, sama ngërëm, sama cant xol ak sama cantuk làmmiñ. Gis nga, kon da nga jàng lu sori doog a agsi ci li rabbin, nga xam ne kon dafa mel nag naan li rabbin xafoorin, ñeel na suñ borom mi nga xam ne day jéggalaa kon lan moo ko ñeel? Mu ne mataabi wa ridwaani wa shukri wa mahmadi. Ndeysaan.
Kon lii lu yéeme la fi sëriñ bi def, génne ko fii ndeysaan.
Maraxib TV.
Nee na kon suñu borom moom yi moo ko faral ay bàkkaaram ci moom lu muy tudde bàkkaar ci ñoom nit Yàlla yi, moo ko dàqal seytaane ba mu nekkee ci baxru maa yomba. Boo seetee bayit wii ni mu jeexe, bayit wu njëkk bi, boo delloo ca bayit wu mujj wa, waaw, noonu la jeexewaat. Laka shukuru, laka shukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun. Mu ne lan? Fil jazirati maa yomba, fil jazirati maa yomba. Kee ma nga jeexe maa yomba fee, fi baxri maa yomba fee jeexe fil jazirati maa yomba. Ñu jàll ba tey day lim nag li ko suñ borom defal. Mu ne wajaada tabe na moom suñ borom lii di ma ñeel bil qur'aani ci alqur'aan, wa sunnati llati ak sunna sa nga xam ne takkufu day fekk al ida noon, mboolem noon yi, wala aara ak gàcca, wa naara ak sawar, wa sabba aku ŋàññe. Suñ borom may na ma alquran, jox na ma alquran. Alquran daa bokk ci suñ borom, meloo suñ borom la, meloo suñ borom la. Kon may gii mooy jox gi mu ko jox ak cërale gi mu ko cërale, cërale goo xam ne may ko ci loo xam ne daanaka mayu ko kenn, may ko kenn. Da ngay dégg ñu ne diw borom alquran la, fekk moom du moom, moom alquran. Alquran moom sifa la, ma am melo la ci suñ borom subhanahu wa taala, te suñ borom kenn mënu koo moom. Kon li muy wax fii mooy donale gi ñu ko donale, mu doon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci jëwrin, noonu lañ ko déggee. May na ma alquran, may ma sunna, sunna si nga xam ne képp ku ca jaar dana mucc ci ay noonam, te noon ya ka ca jiitu mooy seytaane, bànneex bakkan ak adduna. Ñoom ñooy noon dëggantaan. Inna shaytaana lakum adu fattaxisuhu aduwa. Bokkut ak waaye ki nekk ci koñ bi xaw laa bañ nga di ko tudde sa noon, amaana kooku du sa noon. Sa noon dëgg-dëgg nag mooy sa bakkan, sa bànneex, adduna ak seytaane. Ne sunna képp ku ca jaar dalay musal, dalay musal ci sa noon yooyu, musal la ci nga am gàcca, musal la ci sawara, musal la ci aw ŋàññi. Yépp képp ku jaar ci sunna da nga mucc ci yi. Yàlla ñu ci Yàlla teg.
Maraxib TV.
Ba tey lu mu la defal, mu ne waqaada suñ borom moom yi di jéggalaa kon bi di saa borom, waxaada wommat na lii jëme ci man Sëñ Tuubaa agraati samay bëgg-bëgg, samay xemem teef. Nu mu ko defee? Mu ne bi tasxiiri man ca tàggatal ma ña nga xam ne taxaw dañoo bew noon yi. Wajaada ta may na lii ñeelam bil xusnaa ca may ga gën a rafet, bu la neexee nga ne àjjana. Wa zabba tayit suñ borom zabba nga mi ngi tàmbali baat yu jafe yi, te aar na an mansibi wali sama wàll, sama daraja, sama maqaama. Zabba mooy xaamaa, zabba yazibbu ak zababun, ndeysaan baat yu xaw a jafe la. Mu ne suñ boroom lim ma defal daf maa womatal la ma bëggoon di ko wut. Nu ma ko defale mooy noon yi jógoon ne ma li nga bëgg du fi amee, suñ boroom moo ma dimbali tàggatal ma leen ba seen pexe yañ laloon dara sottiwu ci. Suñ bi ko am tawxiid la, yii yëpp néewul maa ko defal saa bopp, Yàlla moo ma ko defal. Moo tax kenn du ko jaawale ak Yàlla, wala nga di ko ngay tudd Yàlla di ko tudd ci anamu bokkaale. Loola tooñ sëñ bi la. Li muy wax leeral nañ, ab jaam la buy ñaan. Gis nga lam tàmbalee li rabbin gafuurin, ab borom, suñ borom subhanahu wa taala. Lii lépp nee na dañ ko defal. Ab jaam kat mënta màgg a màgg ba mën a defal boppam lu dul Yàlla rek moo koy defal. Nee na suñ borom it may na ko alxusna. Alxusna mooy firi aji rafet, waaye day firi àjjana. Lilladina ahsanul xusna ci alquran foofu mufassiro nee ñu mooy àjjana, mooy àjjana alxusna. Suñ borom moom it bokk na ci lim ma defal mooy sama daraja ak sama wàll daf koo aar ba ab yàqkat du ci man dara. Zabba mooy firi aar na. Ba tey lu mu la defal noppee gudde.
Maraxib TV.
Mu ne wasaana te dafa ñoŋal, dafa aar lii ñeel ma asraar yi, samay mbóot, samay secret, anil kawni walis monde bi, walis kawni bi kullihi léppam. Wa nafaata mu dàq an nii walis ma man Sëñ Tuubaa fii xurbati ci sama tumuranke, dàqal na ma ñaar. Ab sisba, ab sisba mooy lan? Mooy bekkoor. Wa shi'ba, dégg nga, ak ay yoon yu baaxut wala ay xur. Ab shi'ba mooy firi ay xur wala ay ñal, ay yoon yoo xam ne ku ca jaar sànku. Suñu boroom mbóot yi ma may ay secret da koo ñoŋal ba kenn mënu ca dara, adduna bépp kenn mënu ca dara. Ba noppi ba ma nekkee ca tumuranke ga musal na ma ci bekkoor, waaye musal na ma tamit ci dugg ci tooxi doona, dugg ci njaaxum, dugg ci xur woo xamut, dugg ci yoonu baaxut.
Kon ba mu nekkee ci tumaranke, dëgg la, bu dee li ñu tudde bekkoor ñun, li ñu tudde bekkoor nga xam ne mooy xiif ak mar, sëñ bi daanaka ci la dëkk woon. Moo doon moom bi muy nekk ci dëkk bi mu nekkee ci tukki ba la ci yemale, lépp la ci yemale. Waaye wéttalikoo gi muy wéttalikoo Yàlla mooy nekk ak lekk wala ak naan ci moom, nga ne day mel ne lu xaw a dend ak malaaka yi nga xam ne sàbbal seen borom day wuutu lekk. Am na jaam yu ko Yàlla may. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam danaa woor ba daana léeg-léeg daana woor ba dog jot, bokkut ak weeru koor nag, mu continuer di woor bañ a dog. Waaw, ñu continuer. Am na ñu ko doon topp, mu ne déedéet, man kat dafa mel ne suñ borom daf may leel de, suñ borom daf may leel, man bokkuma ak yéen. Waaye ña ko ca doon topp defe naa mujj nañ am ay jafe-jafe. Lu ko Yàlla defalaat, mu ne ko wa kaffa, suñ borom fekk na. Am na ñuy def wa kuffa, waaw, wa kuffa na nga fekk al asa, kooku ñaan la. Li gën a jub nag wala bo safurla, liñ jàpp ne moo war a nekk fii mooy wa kaffa, ndax booba ba léegi ay fi'lu maadin lay indi. Gis nga ay fi'lu wali jaada, fi'lu maadin, wali qaada, wali jaada, wali saana, ay fi'lu maadin. Kon wa kaffa, waaw, wa kaffa moom lañ gën a rafetlu, Yàllaa xam. Wa kaffa fekk na al aza mboolem lor yi anni walis ma man sëñ Tuubaa, bi xifdin ci ak wattu goo xam ne yaxuutu nii daf may wër. Waqaanii wa mat na ma, waqaanii musal na ma, waqaanii nga xam ne téere bi ne waqaada nii, kooku njuumte la. Waqaanii fegal na ma bihi ci kàttanam moom Yàlla fii xurbati ca sama tuumuranke ga, charrama bon boni la nga xam ne bon boni lépp loo xam ne dabba day dox, day ñukk, day ñukk di raam di ma wut si. Ne suñ borom mboolem xeeti lor yi moo ma ci musal ci kaaraange goo xam ne daf maa wër, daf maa wërale kaaraangeem. Tayit moo ma musal ba ma nekkee ca tumuraanke ba lépp lu bon loo xam ne day raam di màtte. Xam nga sëñ bi dañ ko daan teg ci ay ron garab, foofa jaan yeeg jiit yeeg mboolem luy màtte loola ma nga fa woon, te suñ borom fegal na ko. Wa ma min daabba, daabba mooy lépp loo xam ne day dukkat, lépp luy dukkat di rab ya nekkoon foofa di màtte, nga xam ne nee ñu am na amoon na ay xeetu melentaan ak i xorondong yoo xam ne daanaka kuñ masaan màtt moom da ngay faatu. Xeetu rab yu ne yu bon ñoo fa nekk, te moom ci suuf lay nekk, du yéeg ci kaw. Waaye yooyu yëpp suñ borom musal na ko ci. Léegi nag lim ne li rabbin kafuurin, suñ borom ñeel na ko. Lan moo ko ñeel? Mu ne mataabi sama tuub, wa ridwaani ak sama ngërëm, wa shukri ak sama cant, wa mahmadi ak sama cant ba léegi, sa cantu xol ak cantuk làmmiñ. Fa akrim, mu ne yéem naa rabban, fa akrim yéem naa bihi ci moom rabban mbir mu muy buur, rabba boo xam ne yar na yéwénal na fu aadi sama xol bihi ca kàttanam ba léegi. Nee na suñ borom moom sama tuub, moom lay gërëm, moom lay sant ci sama xol ak sama làmmiñ. Mu ne waay waay buur bi moo tedd, fa akrim kawtee fi tedd ga bihi ci moom rabban di ab buur. Buur bu mel nii kan moo ko am? Mënta am. Benn buur rek la, benn buur rek, laa ilaha illa allahu, waaw, laa rabba gayra, benn buur amut budul moom. Nee na buur boobee nag moo defar sama xol, moo ko yéwénal, moo ma tarbiya. Sa urdihi, Sa urdihi dinaa ko gërëm loo abdan mbir mu may ab jaam, gis nga ko, radiyan di aji gërëm nag anhu walis ko moom suñ borom, shakiran di aji sant anhu moom it moom suñ borom subhanahu wa taala.
Maraxib TV.
Bi kaw nii ci sama nekk lëxoo di ko jël abdan di ab jaam, waaye xadiman di liggéeykat li man ñeel yonent ba nga xam ne xabba bëgg na Yàlla dëgg-dëgg bëgg. Ne suñ borom bu soobee Yàlla dinaa ko liggéeyal ba am ngërëmam, te it man maa ngi koy gërëm. Waaw, dinaa ko liggéeyal, dinaa ko gërëm loo, mooy dinaa ko defal lu ma gërëmee, te loolu def na ko. Te kat loolu fa ma koy jaare mooy lan? Mooy nekk gi may nangu, gi may nangu nekk jaamub Yàlla. Gis nga kon jaamub Yàlla daraja la, heure boo ko nangoo, waaye boo ko jéem a bañ, di jéem a yégal sa bopp, kooko day mënoo ñàkk doon ab jaamu Yàlla te toroxtaange lay doon. Mooy dëgg-dëgg jaam. Dinaa ko liggéeyal nekk dëgg dëgg ab jaamam, waaye tamit di ko gërëm, di ko sant. Bokk na ci li ma koy sant mooy def gi ma def may dëgg-dëgg jaamam, ba noppi def ma may liggéeykatu bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo sopp Yàlla dëgg-dëgg sopp. Unaajiihi danaa déyanteeg moom, waqanteeg moom bil quraani ci alquraan, shukran mbir mu may ab sant lëxoo ak cant lëxoo di ko ñeel bihi ci alquraan, xalaa xifdihi ci ak wattoom dëban faw, wa arjo te danaa yaakaare bihi ca loolee sant googe ma koy sant alxubba sopp ga. Nee na su may wax ak suñ borom di déyanteeg moom dama koy defee ci alxuraan, ndax alxuraan waxi suñ borom la. Kon ki koy jàng day mel ne mi ngi déyanteeg suñ borom. Bu ca boole nag Xam secret ya nekk ci alquran ya ca suñ borom dëxëñ, kooko day mel ne day waxtaan. Moo tax sëñ bi dara wax naan ku bañ a wéet del jàng alquran, del jàng alquran. Loolu nag dama koy def ngir di ko sante ci lan? Ci sàmm gi ma sàmm ba kenn dara mënumaa lor, te loolu dama cee sax ba faw. Te it loolu ma def maa ngi am yaakaar ne dana ma ci defal ak sopp suñ borom subhaanahu wa taala, suñ borom soppal ma boppam ndax dara ju kawe. Ñëw na ci alquran nag, nee na kitaabun, xam nga dafa tudd alquran, unaajihi bil qur'aani, day ñëw rek far ko taggaale. Kitaabun ab téere la moom alquran, asiisun buy aji dëgër ta tedd, laa yuraa'ihi boo xam ne du sàmmoonteeg moom, du ko jox cëram mukk, aabidun jaamukatu Yàlla, wa yatluuhu te mi koy jàng, du ko def mukk illaa lu dul waxtawaa mu làqe ca alfataxa ubbigu Yàlla wal qurba akuk jege suñ borom subhaanahu wa taala. Ndeysaan.
Maraxib TV.
Nee na téere ngi nii bu tedd boo xam ne bépp jaamukatu Yàlla bu ko jël di ko sellal, di ko liggéeyal, di ko jàng, doo ko def mukk lu dul suñ borom defal la fatxu, waaye defal la ak jege, ak jege nga jege ko. Kitaabun ab téere la, karimun buy aji tedd, min karimin bàyyi koo ci aji tedd muy suñ boroom, mukarrimin kuy aji teralaate, nga ne ku tedd moo la teral. Li abdin jëmi ko ci jaam muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, karimin buy aji tedd, nawara boo xam ne leeral na asharqa penku wala garba ak sow. Kitaabun ab téere la, majidun ba tey buy aji tedd, min majidin tukkee ci aji tedd, mu majidin koy aji teddal, li abdin jëm ci ab jaam, majidin buy aji tedd, qad ala boo xam ne kawe na, raw na, gën na al ujma ajam wal urba ak arab. Téere la bu tedd boo xam ne ka ko wàcce dafa tedd, même Jibril mam ko jox dafa tedd, mu andi ko ci jaam boo xam ne ab yonant la bu tedd, bal moo gën a tedd ñëpp. Yonant boobu la wax ne nawara sharqa wal garba, penkook sow fu mën a doon leeral na ko ci ngëm Yàlla ak jële fi bokkaale Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Moo koy ku bëgg a topp lëndëm yaa ko topp, ndax qad tabayyana rusdu min al ghayy, suñ borom nee na dëgg leer na naññi ci ay caaxaan, maanaam li nekk dëgg leer na naññi mu wuuteeg ay caaxaan. Kon nag laa ikraha fi diin, kon nit ki lu mu topp rek ñoo xam ne moo bëgg a topp loola. Nee na téere la boo xam ne bu tedd la, jóge ci ku tedd, bàyyi jóge ci ku tedd kuy teralaate moom suñ borom, nga ne ku am dara ci tedd nga moo la ko jox, jëme ko ci jaamam bii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu tedd mi nga xam ne moo gën a ajam, gën arab. Arab mooy kuy làkk arab, ajam mooy kuy làkk lu dul arab rek, maanaam moo gën ñëpp la bëgg a wax rek.
Maraxib TV.
Kitaabun ab téere la, asiisun buy aji dëgër, buy aji dëgër, buy aji ñàkk morom, min asiisin tukkee ci buur boo xam ne buy aji am kartan la, mu azisin kuy aji dëgëral jaam bu ko neex. Li abdin jëm ci jaam boo xam ne asiisin aji dëgër la ci dëgëru suñ borom, jaam boobee nag duuna hoo yées na ko man xawaa kalaq xurban ak jaamu Yàlla. Ba tey alxuraan la wax, mu ne téere la boo xam téere bu tedd te dëgër, téere boo xam ne lottal na ñu jëkk ña ak ñu mujj ña, jóge ci Yàlla mi nga xam ne moom rek moo am kàttan te ko am kàttan moo la ko jox, jëme ko ci jaamam bii nga xam ne moo ko kàttanal ba mën a dékk alxuraan. Nee na yonant bi nag duunahu man xawaa xurba, képp kuy jaamu Yàlla yées nga yonant bi, mooy tolloo ko ci catu mu tagg ko nag ne fa tuubaa texe daal li abdin ñel na jaam boo xam ne yaabudullaha ma ngay jaamu Yàlla rabbahu Yàlla boroomam. Nu muy jaamoo Yàlla? Mu ne bi tartiili qur'aanin, ci muy def tartiil alquran, muy jàng alquran jàng goo xam da koy jox àqam, mooy tartiil azimin, alquran mi nga xam ne mooy aji màgg ji, yaq yi nga xam ne dana fekk karban njàqare. Képp koo xam ne yaa ngi jël alquran di ko jàng te jublu ca jaamu Yàlla te koy jànge tartiil, sëñ bi day leeral tartiil li ñu tudde tajwid, loola war nañ koo fonk. Ñu bari dañoo defe ne sëñ Tuubaa moom da ko bay wutoon xel, fu muy bind da koy bind. Gis nga bi tar waxu rek bi tilaawati qur'aanin jàng alquran, waaye dana bi tartiil, ndax suñ borom lu mu wax wa rattilil qur'aana tartiila. Kon alquran di ko jéem a jàng def tartiil mooy i'taa'u kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, araf wu nekk wa mustaxaqaha, araf wu nekk nga jox ko xaqam lam yeyoo ak lam taqool ci ay sifa. Mooy jéem a jàng maxaarijul xuruuf sunu kem kàttan, sunu kem kàttan, waaye xam fa muy génne nga di ko wax sifa ba nga di ko booleeg moom, waaye jéem a jàng nag reegal yi sa kem kàttan nga jéem koo jàng.
Gis nga ba muy ñaan ci Mafatihul Bichri, wahab liya tafsira wa tilaawa, dana wahab liya tajwida wal xalaawa. Kon sëñ bi da koo ñaan. Lii ab junj la boo xam ne war nañ cee góorgóorlu. Waaye nag lii am na secret bu ci nekk, ndax gis nañ ne kat bu njëkk bay wuñu woon xel xam-xam bii di tajwid ak lu ko nur tartil. Waaye gis nga ñaanuk sëñ bi du tardé. Gis nga jamono jii, waaw, murid yu bare bare bari, fépp fu ab concours am ñu fay def tartil mii wala tajwid, murid dañuy bokk ci ña fa gën a fes. Defe naa concours bii ñu génnoon, nga xam ne juróomi nit ña nga xam ne ñoo féete kaw, ñett ñëpp ñi ngi dëkk ci ab goxam moom sëñ Tuubaa. Ah, ñett ñëpp ñi ngi dëkk ci ab goxam, bal ab dëkkam sax nag, bal ab dëkkam muy Tuubaa. Nee na di jàng alxuraan mii nga xam ne day musale ci njàqare. Kitaabun ab téere la boo xam ne masaktu jàppandu naa bihi ci moom, musdax neen mbir mu may aji doyloo bihi ci moom, xariban mbir mu may aji tumuranke, wa ansaane te fàtteloo na ma tamit al musibaati musiba ya, wal ka ba ak njàqare ya, ak njàqare, al ka njàqare, al huznu.
Raxib TV.
Téere la boo xam ne man ci laa jàpp ba noppi doyloo naa ko, soxloo ma leneen, rawatina ba ma nekkee ca tukki ba tumuranke lool. Ah, nee na moo ma fàtte, moo alxuraan moo tax ma fàtte naqar yooya tubaab bi doon ma teg, wala bépp musiba bu ñëw këpp sama kaw, wala njàqar lu ñëw dal sama kaw ca jamono joojee ma tumuranke woon, alxuraan moo ma ca musal. Wala neexet nga ne wa ansaani fàtteloo na ma gariban mbir mooy aji tumuranke ba ma nekkee ci tukki ba, al musibaati wal kaba ak njàqare. Zaala dañ na ba set wicc xammi sama njàqare bihi ci alquran. Kañ mu ne xiina am saktuhoo ba ma ko jàppee hudan mu nekk sama njub. Moo tax sa ahdi dinaa gindikoo bihi ci alquran, wala boog sa ahdi dinaa gindee, dinaa jubale bihi ci alquran nafsi sama jëmmi bopp ji. Waaye wa ahdi danaa jubale as sahaba samay taalibe bihi ci moom. Nee na alquran sama njàqare xol yi ma amoon, stress bi, alquran moo ko dindi. Bi ma jàppee alquran mu di ak njub, bi ma jëlee alquran jàpp ne moo di ak njub, moom rek ci lañ mën a jube. Waaw, wa huwa allazi man ihtada bi hadihi naala huda. Nee na ca jës bu képp ku jàppee alxuraan moo sa njub, kooku de dana am ak njub. Waaye ku bëgg a wut ak njub nag fekk doo ko wutee ci alxuraan, kooku du amul njub. Moo tax man comme mooy njub gi, man ci lay jéem a jaar ba jub, ci lay teg samay taalibe ba ñu jub. Sëñ Tuubaa kon dénk nañu alxuraan nañu mooy sunu njub. Yàlla na yàlla dimbali ba ñu mën a sàmm ndénkaan loola. Fa man lam yakun, ku nekkul nag dahran diiru jamono saatama sukkin di borom ak jàppando bii ci moom alquran mii, faxat qaaduhoo kooka de ndeysaan womman na ko iblisu iblis. Ñu ne ko kuy iblis? Mu ne man mooy waaja nga xam ne lam yesal dañu të mësta dañ xibban di ab workat. Ñu ci yàlla musal. Moo tax sax gis nga ñaan na ko de, nee na bi rabbi ci saa borom sax a'uusu laay musuloo ak dahra diir bu jamono min makri ci pexem ma moom iblis, wa min jamiil aadi ak ci mboolem pexem noon yi. Neex ma amul morom rabbul wara borom mbindee fi rabban di ab buur ndeysaan.
Raxib TV.
Nee na koo xam ne nag li ma def waxu ko, mooy nekkut di jàng alxuraan, defut tartil, jéemut a setantal. Nee na kooko day wax dëgg yàlla seytaane ko jàpp rek, dana ko ci yàlla génne. Te seytaane moom ab workat la. Waaw, ñeneen ñu bari da ngay dégg ñaan waaw, ah lii daal moom njàngin mii moom nangam mu ngi mag ñi lañ doon jàng rek. Déedéet, mag ñi lañ doon jànge ñoom njàng mu wér la, ñoom loolu lañ fi fekkoon, loolu lañ xamoon, loolu la yàlla dogal ñu xam ko. Xam-xam yii yàlla dogal na ginnaaw bi la ñëw ñu koy doog a xam, waaye amoon na. Waaye comme xam nañ ne mooy xam-xam bu wér la te sëriñ bi soññee na ci, des cee war a nekk. Léegi seytaan nag day wax ah daal moom lii daal baax na, lii daal gaa yi moom la ñuy def, lii daal nangam. Gis nga moom day wor, day wor. Faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Néew ma nag ku jàng ne neen ci boppam seytaane moo la womba, déedéet. Waaye mag ñi moom lee lañ fekk. Ni nga xamee ne rek mag ñi kat bu njëkk ci ay néegu ñax lañ nekkoon, daan reere maanaa cerey baraay, dawuñu am sifaay lu dut ay daqaar lañ daa jàmb, ay wantaay lañ daa yore, ay njaq ndaa lañ doon def. Léegi bi jamono demee ba ñoom loolu mooy seen jamono, bi jamono demee ba am frigo, am clim, am ventilo, ndax ñun dañ ñun daal mag ña rek la ñuy topp? Déedéet, dañoo changé. Kon nag noonu la. Kon mag ña bañ nekkee ci leen lii dafa gën a jàpp ne ñoom lii fekku leen fi, fekku leen. Kon dañoo war a changé, gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Kon jànge alxuraan noonu ñu ko baaxoo jànge, Baax na lool, baax na lool, waaye nag am na lu ko gën, te mooy jàng ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam santaane, ñu def ci nag sunu kem kàttan. Boo ko jéemee gëstu rek mën nga caa xam dara sa kem kàttan, waaye seytaane moom day wax ah moom daal nangam, man daal lii, man daal lii, loolu la lay wax. Gis nga man lam yeesal xit baa, seytaane musta dañ di ab koojkat, di ab workat, da lay nax. Maa ngi muslu ci seytaane diirub jamono, di muslu ci pexeem, di muslu ci mboolem noon yi ak seeni pexe, te loolu suñ borom mu baax mi dana ma ci musal, xam naa. Ilaahi yow saa borom, mi ngi delluwaat nag di ñaan Yàlla di ko musal. Bi mu tuddoo seytaane rek gis nga day dellu ci muslaay yi. Ba mu tuddee Alxuraan dafa dem ci tagg wa, ni muy defee wayu ni mu rafete. Ilaahi yow saa borom, ek fi nii, Yàlla nag ma fegal iblisa iblis, wax bis wa ta nga tëjal ma ko sax nag sarmadan faawu, wahab li ta nga may ma dawaama zikri, saxaluk tudd, saxaluk tudd Yàlla wala saxaluk jàng Alxuraan. Ak zikr ba tey Alxuraan la. Inna nahnu nazzalna dikra wa innahu la dikrun laka wa hada dikrun mubarakun. Wa shukri akok cant, wal xubba akok sopp. Suñ boroom maa ngi ñaan nga musal ma ci iblis, fegal ma ko, bal na mu ko tëjal sax nag ba du akseeti ci man, te nga may ma ma nekk ci zikr ak shukur, di la tudd ak di la sant ak di la sopp. Ñett yooyu daal bu ma ko génn, luñ ko Yàlla defal.
Maraxib TV.
Ilaahi saa borom, ihbis na nga tëj al aadaa mboolem noonu ya anni walisma, wa najjini te nga musal ma minal kufri cig weddi, minal kufri cig weddi, wal kufraani akuk weddi ba léegi, wal takfiri te nga musal ma salban ak rékki, ak rékki, Yàlla nañ ci Yàlla musal.